Maa ngi leen nuyu, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu monsieur le maire Saybatu, maa ngi koy nuyu bu baax, monsieur le maire Saybatu. Yaakaar naa ni Mbalem Kaay Baax, suñ dee wax góoru Mbalem Kaay Baax, yaakaar naa ne Abdou Sy la ñuy wax dina.
Waxal ca kaw, mooy góoru Mbalem Kaay Baax.
Ndax man li ma gëm, nee naa Mbalem Kaay Baax, fekk ñi ngi bég, man may bég, waaye fekk ñi ngi am naqar, man may am naqar. Ndax ki nga xamante ni mooy président Mbalem Kaay Baax te jiite ko, muy Khady Mbeng, moom mooy sama yaay. Dama koy wax publiquement, ñëpp dégg ko, mooy sama yaay. Yaakaar naa ni lii may wax, ñu bëri xam nañ ko fii. Man Saybatu du ma ko gërëm, dama koy ñaanal. Ñii mu àndal ñii ñépp samay baay lañ, man ak ñoom ñoo bokk grand place bu ñuy toog, te ñoom mat nañ ma bàyyi. Sama papa ji ki muy àndal dafa dem umra Makka, woo ma téléphone ni ma maa ngi umra Makka. Ma ne ka ñaanalal Caaroy Géej, Yàlla def fi ndam. Muy papa xala, yaakaar naa ne xam ngeen ko. Kon yéen sama avenir, yéen ñii ak am ak Saybatu, yéen a ko defar, ndax si lu wax ju baax ñi ngeen may wax. Man nag li tax ma leen di gërëm, lii ngeen def tey jii, yaakaar naa ne Abdou Sy la waroon, man mii la waroon. Li tax ma ni man la waroon, ndax su ne góoru Mbalem Kaay Baax, lépp loo xamante ni Mbalem Kaay Baax soxla na ko, man maa war a sol sama tànk tubéy dem lijjanti ko, ñëw indil leen ko. Kon tey su ma demee ba Saybatu wàcceel ma lii nii ma waroon na jox samay doom ak samay sët, samay jarbaat, kon Saybatu dama lay sant di la gërëm. Leen de xamal naa la ko, gëm nga Caaroy te bëgg nga Caaroy te développement Caaroy moo la tax a jóg. Li tax ma gëm ni développement Caaroy moo ko tax a jóg, ku dem usine Cap-Vert, soo nee Saybatu Diop, yaakaar naa ne di nga fa ràññee banc yu mel nii, lépp moom moo ko fi def. Soo demee Sarr, soo nee Saybatu Diop, yaakaar naa ne xam nañ ko, ndax banc yi mu mel nii ma nga fa, moom moo ko fa def. Kon tey ki nga xamante ni am na yéene pavé Caaroy Géej, am na yéene defar Caaroy Géej, am na yéene jàppale jeune Caaroy Géej, am na yéene jàppale jigéeni Caaroy Géej, rawatina Mbalem Kaay Baax, kooku ku ko jàppul doo gor. Man mii bokk naa si ñuy xeex changement Caaroy, bokk naa si ñuy xeex changement Caaroy, ndax Caaroy il est temps mu changé. Man li may wax rek, ki jur sama papa bu mu génnee àdduna yàgg na, waaye su dekki waatoon kenn du ko woon kër Bay Sira Si. Ki jur sama papa génn na àdduna yàgg na, waaye su dekki waatoon si Caaroy kenn du ko woon kër Bay Sira Si, mooy doxal boppam dem kër Bay Sira Si. Kon nga xam ne changement amul Caaroy. Wax laa wax de.
Lan la wax? Dégguma.
Wax laa wax te wax laa wax, ma ni ki jur sama papa, yaa ngi dégg, bis bu dekki waatoon kër doomam di Baye Sira, kenn du ko wan yoon bi nii la ak nii la ak nii la, day jubal direct dem fa, ndax changement amu fi. Kon il est temps changement am Caaroy. Jot na changement am Caaroy, jot na changement am Caaroy. Mbalem Kaay Baax, yàgg ngeen a jooy marché. Caaroy war na am marché fii nii. Te est-ce que xam ngeen ne lu baax lu ne, lu baax lu nekk fii la soqi ko. Fii yéen Mbalem Kaay Baax, si seen penc mii la soxla ko, soqi ko fii lu fi baax. Kon tey jii Saybatu, jàppal ni am nga Mbalem Kaay Baax. Saybatu, man du ma waxantu, yaakaar naa ne kilifa gu nekk ñëw na dëju fii, ñii dañ may woo, man du ma waxantu. Bis ba ngay indi banc yi, Xadi Meng kar la ma woo téléphone, ma ne ko maa ngi sama bureau, mu ne ma Saybatu de daf ñuy indil ay banc. Ma ne ko nu ma mënti def dinaa ñëw fekk ko. Koroog ba nga koy wàcce fii sama kanam la, maçon yi ba nu ñëwee di ko monter fi la ma fekk. Kon Saybatu, li nga bëgg yaa ko xam, yaa na ko Yàlla defal. Li ma lay dolli, séq nga ak i gor, séq nga ak i jàmbaar. Ñii ngay gis ñii ñépp ke Tabaski su jotee ñooy jox seeni borom kër lu ñu jëndee xaru Tabaski. Lu wér laay wax, waxuma ko ngir lu neex nit ñi, lu dëggu laay wax. Sos ñii seen jëmmi bopp, Suñ la waxee ni yow la ñu àndal, jàppal ni seeni jëkkër yow la àndal, jàppal ni seeni goro yow la àndal, jàppal ni seeni njëkk yow la ñu àndal. Ndax tey ji yaakaar naa ni li tax may wax fourniture yi, kayit yéen bindaloon seen doom yi, ña nga seeni néeg ñu teg, ñi ngi jaaxle fan lañ koy lijjantee. Te ñëpp xam nañ ne mardi la ñëpp di commencé jàng normal, lundi fête la. Ñëpp xam nañ ne mardi la ñëpp di jàng normal, ndax lundi fête la, le premier fête la. Kon tey jii soo bàyyee ba tey dimanche nga ñëw indi fourniture yi ba koo jébbal ñi nga xamante ni seeni waajur, seen njaboot dañoo war a jànge, jàppal ni allahuma ji ñuy wax ci seen biir xol bi te génnul ci seen gémmiñ dina la dal. Maa ngi am mbégte nag di ñaanal Mbalem Kaay Baax, li ñu bëgg yal na leen ko suñu borom defal. Man di sant nag sama yaay, sama yaay maa ngi koy sant. Waaye Saybatu, gëmal ni sama yaay Xadi Mbeng mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm. Nekkul président bu yaafuus. Man gëm naa ne ko ko dénkoon Sénégal mu développé ko. Man nee naa ko, dama ko koy wax de, nee naa ko dignité ji si Aïssata Tall Sall, digne gi si Aïssata Tall Sall, fulla ji si Aïssata Tall Sall, Khady Mbengue mi ngi si yow. Kon man gëm naa ne Khady Mbengue ku ko dénk Sénégal laa la wax de, waxuma la commune ak gox de, Khady Mbengue ku ko dénk Sénégal mu développé ko. Kon.
Saybatu.
Jom rek de. Waaw, vraiment kon Saybatu, Khady Mbengue mi ngi lay gërëm bu baax, mi ngi lay remercier, di gërëm tamit ñi nga àndal, di leen wax ne tey jii yéen tamit vraiment am nañ mbégte si yéen, am nañ contentement bu baax si yéen. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla jàppale leen. Mbalem Kaay Baax, maa ngi leen di gën a dolli li leen ay Saybatu defal. Gis ngeen ko, xam ngeen ko, te yaakaar naa ni na ngeen ko téye. Élection yi bis bu ñëwee, élection yi bis bu ñëwee, élection yi bis bu ñëwee, xàmmee ngeen porte bi ubbeeku. Te yaakaar naa ne porte bu ubbeekuwul xéewal du fa dugg. Porte bu ubbeekuwul xéewal du fa dugg. Gaal gu demul géej doo leen am coof. Gaal gu demul géej doo leen am sëdd. Te porte bu ubbeekuwul, porte bu ubbeekuwul kenn du fa dugg. Kon nag ay Saybatu su ñëwee ubbi porte bi ni kaay leen ngeen dugg, jël gaal gi ni kaay leen ñu nappi. Xam ngeen gaal gi lan lay signifier? Nit soo koy dimbali, jàngal ko ni ñuy nappee moo ko gën, moo gën nga koy may. Moo tax Saybatu indi gaal gi ni ñëw leen ñu ànd yéeg si gaal gi, ma jàngal leen nan la ñuy nappee. Waxuma ko de.
Jërëjëf Saybatu, jërëjëf. Jërëjëf Saybatu, jërëjëf. Jërëjëf Saybatu, jërëjëf. Jërëjëf Saybatu, jërëjëf.
Wala du noonu?
Jërëjëf Saybatu, jërëjëf. Ok, toj nga fi. Wax na la.
Dama leen doon leeralal rek li waral gaal gi ak li nga xamante ni moom la gaal gi di signifier ak li nga xamante ne ndax Saybatu mënul fu mu toll wax ne kaay leen ñu ànd ma jàngal leen. Moo tax mu indil leen gaal gi, ndax ko xalaat gaal xam ne su sa ay mool amul doo napp. Kon Saybatu, jàppal ne ñun ànd nañoo ak yow si biir gaal gi, te ànd nañoo ak yow nga jàngal ñu ni ñuy nappee, ndax ñu jàngal ñeneen ni ñuy nappee. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, te di leen baalu àq, te di leen baal àq, di leen ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla tam lii ñu fi dajale Yàlla na jëm kanam, wala ñëpp yi ñaan. Di nuyu Saybatu ak ñi mu àndal ñëpp, di leen sant bu baax tam te di leen gërëm, ndaxte yaakaar naa ne lii moom mënuñu cee teg dara lu dul jërëjëf. Ndax yaakaar naa képp ku la dig ndékki ne na dinaa la jox añ, baye boo nga toog fa nga toog xaar ko te xam dina ñëw. Ñun nag moom dañ lay sant rek te di la ñaanal Yàlla fi li ñu bëgg ñun ak li ñuy ñaan suñu borom, Yàlla teg ko ci sa loxo te may la ko ci daraje Seydina Muhammad. Waa Kaay Baax moom, waa Kaay Baax moom ñu ngi sa ginnaaw. Bu soobee Yàlla foo gëstoo di nga leen gis te jox na na loxo nag.
Jox nañ la loxo. Ñu ngi ci sa ginnaaw, foo gestoo teg ñu bët, te foo gestoo ñun ngay gis. Ndax yaakaar naa li nga ñu defal moom lu jafe la. Ndax boobu ba léegi loo ñu dig, loo ñu dig lu ne dinañ ko gis, te loolu jafe na. Te lii moom musu fee am te musuñu koo gis. Te yaakaar naa loo xamante ni ay ati ati at yaa ngi ci nekk, musoo gis ku la ko defal, musoo gis ku la ko jox. Defe naa ne ni li mu bëgg boo ko toppul kon lan nga? Ñun nag ñu ngi ci sa ginnaaw tey ba suba. Waa Kaay Baax, affaire bi daal Saybatu la, Saybatu la, Saybatu la. Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di wax ne ñu ngi baalu àq bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati, mais mu nekk kàddu sant rek ak kàddu ñaaxante ak kàddu dëggu. Mu mel ne yaakaar naa wax bi yëpp sama sang bi tënk na ko, Astou Ba mottali na ko. Li ci des rek dañuy dolli rek, ndaxte xaw ma nuñ koy waxee daal, ñaax daal du doy. Waaw, mu mel ni yaakaar naa ni li ngeen ñu wax doy nañu. Parce que ay at man ba may xale ba tey maa ngi fàttaliku ca jamonoy Pa Aline Samb lañ doon ànd ay tuut tànk di dugg ci oto yi di dem. Te boobu ba tey suñu koñ bi bu ñu yeewoon ña doon nelaw ba tey ñu ñëwaat jaar fi ñu jaaroon dem seeni kër. Kon yaakaar naa ne ku noppee nax sa bopp sa aajo faju. Mu mel ni dëggu dafa baax. Te ay dëgg rek ngeen ñu wan. Ay dëgg rek ngeen ñu wan. Parce que man du ma faral sax di nangoo teew ci yu mel nii. Parce que weddi sa bopp baaxul. Nit day dëggu. Nit ku baax lu mu wax da ciy teg loxoom. Parce que dafa am fu ma bokk. Te man ci dëgg laa mën a dox. Waaye wax ak man dama lay déglu. Sànq maa ngi déglu sa biir wax. Li ngay wax yaa ngi ko tibbe ci xol di ko wax ci xel. Maa ngi lay déglu bu baax. Kon nit day dëggu. Voilà. Li nga wax noonu yal na la ko Yàlla defal. Defal la ko yaa ñi ngi ko àndal. Fii ñuy naxaate amu fi. Ñun tey la ñuy nax. Xam nga buñ la dee nax ba mu yàgg sax ku ñëw di wax dootoo ko déglu. Da ngay xonet parce que danga naan li ñuy wax moo ñi fi jaaroon rek ñoo fiy jaaraat. Ci nax ñu rek lañ dëkk. Dinañ leen defal lii, dinañ leen defal lii. Mais yéen nag naxu leen ñu parce que li ngeen am muy tuuti ak a bari bokk ngeen ko ak ñun. Ngeen fekk maas gu am jom. Xale yu am jom nag ñu am fulla pour ñu jóg rek ci ay faq rek yóbbuwu leen. Su suma nag responsable yi ngeen wax. Lu dëgg moo ñuy tax a jóg. Te yow doy ngeen ñu ndaxte li ngeen ñu wax teg nañ ci suñu bët. Te li Asu wax rek, ku la dig añ jox la reer, ku la dig añ jox la ndékki, bu la waxee tëddal dinaa la andi reer, gëm ko. Te ñun gëm nañ bu baax li ngeen wax. Te yal nañu Yàlla jàppale, wor du ci am incha Allah. Ndaxte xale moom soo ko bëggee ci cere yaayam, nee nañ dangay nax doomam. Te yéen, yéen a ngi ñuy nax. Waaw. Boo naxee yaay ji rek, maanaam di nga ci am. Boo naxee doom ji am ci cere ji. Kon yéen, yéen a ngi ñuy commencé di nax. Waa suñuy xol ñu ngi leen koy jox, ñu ngi leen di déglu ak xel ak xalaat. Taxaw nag fu dëgër. Incha Allah bu neexee Yàlla, li ngeen wax dinañ ci dëggal suñu bopp. Parce que wor baaxul. Te ku noppee nax sa bopp sa aajo faju. Waaw. Te Xadi mi dafa naqari deret. Gis nga Xadi, ku tàng la. Moo ñu jiite nag, mais dafa naqari deret, parce que naqari deret bi mooy soo sañoon loo wax ak nit ki nga def ko. Soo sañoon tamit li nga bëgg day yokk waaye du wàññeeku. Mais chaque jour nga woote ay mbooloo wax tararararar ba mu egg nga dem sa yoon, doom toog à côté jot sa maire di ñu pooxal. Comme li nga wax ci hôpital bi, kan moo fa ñemee dem accoucher? Kan moo fa ñemee dem ñu xool la? Jamais. Poste bee nga wax ni ma ngay dox, mi ngi dox parce que gisuñu lu ko tene. Man sama doom fan yi bu mu feebaree foofu laa ko entré, 50 000 et quelque laa fay. Est-ce que loolu yoon la? Ah, metti na. Te keneen te mënoo bañ a dem parce que loolu nga fi gis. Boo yoree malade fii pour nga jël oto dugal ko fii, ban problème ngay am bu sérieux? Te moo nekk nag ba ca gox ba. Ah, xam nga yooyu nag il est temps suñu doom yi di ñëw nag, relève bi dafa war a dëgër te yaakaar nañ ko ci yéen. Wasalaam. Ah, xale yi, ah, vraiment.
Maa ngi leen di nuyu seen tur seen sant, di leen gërëm nag wax dëgg Yàlla, parce que confiance bi ngeen am si man, bi ma ne leen salaamaaleykum premier jour bi, expliqué leen lan ma jox, commencé jox ñoom seen xaalis. Même jot naa récupérer ay 2000 2000, mais après lan ne 2500 la pour ma leeralal leen ko. Moo tax ku nekk après bi man bi ma ko doon dox, ma ne leen xaar leen, man mënu ma téye xaalis, il faut ñu jox ma date ma téye xaalis, parce que boobu ak léegi mu ngi yàgg. Moo tax ma teg ba démb ak tey si guddi laa commencé di récupérer. Ñi ma jotoon jox nag quatre personnes lañu, fi ma ko dencoon jógu fi. Ñooñu mënuma leen dabbuwaat naa leen dolli leen. Di leen sant lu bari nag wax dëgg Yàlla. Bi may ñëw si yéen expliqué wu ma kenn affaire politique. Ndimbal laa leen waxoon te moo nekk si kii. Kii bii mooy ñeenteel bi at mu di ko def. Yàlla defuloon ñu bokk si. Même ñun sa Yàlla deful ñu bokk si. Li naan yi jot yomb moo si am. Yàlla def ren mu boole ñu si. Mu ne damay dimbaliwaate, dama bëgg ngeen bokk si. Ma ne ko su ma sañoon sama waa koñ bokk si. Sama famille su ma neexoon inscrire leen ba ñu fees. Mais ku nekk fi nga nekk la foofu laa la boole. Ma ne nag sama waa koñ nañ am si ndimbal li ba beneen yoon. Bon, ñuy ñaan si Yàlla nag moom après par la suite li muy def, Caaroy ñoo ko choisir. Ne ko il faut nga dugg si lii politique. Man bi ma waxee nee naa ko man mënumaa politique te duma politique. Te yéen waxuma leen beneen affaire politique. Musu leen ma sooy gis, musu leen ma see déggit. Waa kii nag ndimbal li, man lépp lu dem si ndimbal, lu ma ragal ragal dinaa si xuus. Te am na ay liggéey yu yoo xam ne bokkul ak politique. Après bu ma si duggee di ngeen xam incha allah rabbi. Ñun ñëpp ñu liggéey Oryx baax. Ñu ñaanal ko nag Yàlla li mu bëgg yal na ko Yàlla jox te mu gën si moom. Ku baax la, ku wóolu, ku kii nin ko waa Thiaroye gi yëpp waxee ba choisir ko. Ah, yal na ko Yàlla jàppal, man mënu ma wax daal. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dañuy sant gërëm rek. Awa Gueye moom si lum ñu woolu ne dinañ ko si wuyu, ndax dañoo yàgg Caaroy, te Caaroy ñun ñooy borom Caaroy, Medoune mooy borom Caaroy. Duñ fiy doxandéem, duñ fi dara, sunuy maama dalal ku ne. Waaw, kon nag moom mi su bëggee dañ koy jàppale ba mu jeex, ndax ñun lu defar Caaroy rek lañ bëgg. Man di jànguma école, waaye samay doom moom dama fas yéene ñu jàng, ndax damay wut yor sama téléphone, du ma sa xam dara, samay doom laa woo. La ma dal nag laay bañ mu dal leen, dañuy jàng far foos, même télé sax man toog télé Tiwaawan rek laay jàpp, amul film. Ñëpp war nañ ma koo seedal, Tiwaawan rek laay jàpp. Xam nga foofu xale moom dina jàng, ndax duñ ko xool. Man foofu laay dundee. Awa Gueye moom nañ ko jàppale incha allahu rabbi, yal nañ Yàlla may fekke.
Jërëjëf, merci.
Waaw, maa koy jël.